Mbokk internet yi Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi ciy toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy daw rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naqar ak tiis bi nga xamante ni moo dal ci waa Sénégal, muy Alhaji Mansour Mbaye, mu nekk koo xamante ni nag kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal dinay xam ne dafa ñàkk li nga xamante ni moo di doomam, muy Babacar Abdoulaye Mbaye, mu nekk koo xamante ne kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Mu nekkoon ku siiwoon lool ci réew mi di Sénégal, bu daan ndox ci tànk jàmm. Moom nag moo fi daal di wuyoo boroomam, mu nekk mbir mu doy waar yoo xamante ni nag daal di nay dal ci waa Sénégal. Mu nekk naqar ak tiis yi nga xamante ni moom dañ xëy daal di koy yewwoo, mu nekk mbir mu doy waar. Moom Alhaji Mansour Faye nag daal di nay am naqar ak tiis, muy doomam ji nga xamante ni moo fi bàyyeekoo, muy Abdoulaye Mansour Faye, mu nekk koo xamante ne kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, mu siiwoon lool ci réew mi di Sénégal. Moom nag moo fi daal di bàyyeekoo. Ñoo ngi koy jaale ñi nga xamante ñoo di ay mbokkam, di ko jaal, di ñaan Yàlla daal di koy jégal te xaaree ko aljana. Leneen lu ñeel ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Seydou Sow, mu nekk koo xamante ni nag kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal dinay mer ba futtu ci ñàkk dem match bi nga xamante ni moom la doon amal, muy Sénégal Guinée Bissau, ba ñoom sax dañoo mujj daal di niil. Moom nag daal dinay mer ba futtu ci ñàkk dem match bi nga xamante ni moom la doon amal ni ki fan yee jàll, Sénégal Guinée Bissau. Moom nag dina lijjanti li nga xamante ni moo ko tele woon a dem ca match ba, ndax moom sénégalais la. Waaye nag moom nee na dina amal benn conférence de presse daal di koy jégleel ñi nga xamante ni ñoo ko tere woon a dem ca match ba. Mu nekk mbir mu doy waar. Moom Abdoulaye Seydou Sow nag mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, muy yëngu ci wàllum sport. Moom Abdoulaye Seydou Sow mu nekkoon fi ministère des sports ci nguuru Macky Sall, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal dinay mer bu futtu ci ñàkk a dem match bi nga xamante ni moom la doon amal niki fan yee jàll, muy Sénégal Guinée Bissau, ba ñoom ñaar sax dañoo mujj daal di niil. Mook Sénégal Guinée Bissau dañoo mujj daal di niil. Moom nag daal dinay mer bu futtu ci ñàkk a dem match boobu. Leneen lu ñeel ki nga xamante ni moo di Adama Gueye, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu daal di attaqué ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Moom Adama Gueye nag mu yëngu ci wàllum journaliste. Moom nag émission bi nga xamante ni moom day amal fële ca RFM, di wax ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko da koy conseillé. Ñu bëri ci waa Pastef nag mer nañ ci kàddu yo ba ne ki nga xamante ni moo di Adama Gueye amul benn xam-xam boo xamante ni moom lay conseillé Ousmane Sonko. Kon nag moom xelu xale dong moo ko jàpp, waaye nag moom amul benn xam-xam boo xamante ni moom lay conseillé ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Mu nekk lu doy waar. Moom Adama Gueye nag mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, mu nekk ab journaliste, moo yëkkati ay kàddu fële ca RFM, émission bi nga xamante moom doon amal fële ca RFM, di wax ki nga xamante moo di Ousmane Sonko da koy jox ay conseil ci li nga xamante ni moom la yor, muy premier ministre bi. Ñu bëri ci waa Pastef nag génn nañ ba tontu li nga xamante ni moo di Adama Gueye, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba ne sax moom amul benn xam-xam boo xamante ni moom lay conseil ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Mu nekk am mbir mu doy waar. Moom Adama Gueye nag nee nañ xelu xale dong moo ko jàpp, waaye nag amul xam-xam boo xamante ni moom lay conseil Ousmane Sonko. Moom nag mu yëkkati woon ay kàddu fële ca RFM ni ki démb. Moom nag Adama Gueye mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal.